Syndicaliste yi, lan lay signifier pour yow, Simon Pierre Faye?
Maanaam y a un malaise social. Malaise social, crise sociale moom moo am instant bi. Et boo xoolee mbooloo mi, ñii jàppal ne ay délégué lañu. Bu ñu woote woon ci mbedd mi ne nañ dem doxu ñaxtu, jële place de l'Obélisque par exemple jëmay RTS, kon avenue bi yëpp day fees, parce que ay travailleurs ñooy ñëw. Ñeneen ñoo xam ne xëy na sax bootuñu ci syndicat, di ay citoyens simples, injustice naqari leen, dinañu ñëw. Mais ñii, c'est des délégués. Et gis nga mbooloo mi ni mu takkoo ci assemblée générale boo xam ne première la. C'est vrai que ndaje bi waroon na am depuis vendredi bële passé, mais ñoom finalement dañu ne comme ñi bëgg a adhérer bëri nañu, nañu jël temps intégrer ñooñu, xool nu ñuy doxalee yëf yi. Et donc finalement c'est le résultat bi nga xam ne moom la ñu gis démb. Et dans le sillage, ñii bu ñu annoncé woon, bu ñu doggoon ci grève générale comme niñ koy junjee ne bañuñu ko ci ba yegg ci grève générale, parce que situation bi tey jii métti na, métti na, parce que administration bi amaana deful liggéeyam comme il faut ba tax na yenn dossiers yi tardé. Administration bi deful liggéeyam ba tey jii ay liggéeykat nekk nañu ci situation lañ leen di reprocher mooy anam yi ñu leen recruter baaxut. Administration bi peut-être deful liggéeyam na mu waree, parce que ñi ñàkk seeni liggéey ñu bëri lañ leen di wax mooy recruter nañ leen te amu leen lu ngeen di liggéey, liggéey yi yem na fi, donc yéen da ngeen a ëpp. Maanaam ay recrutement politique ak yooyu, c'est toujours loo xam ne nit ñi tam yàgg nañ ko dénoncer. Tey jii des gens sont en train de subir, mais li nit ñi mënul comprendre mooy pourquoi nguur gi di seetaan, nguur gi di patt pataaral, alors que licenciement yu bëri sax ci nguur gi la jógee, parce que c'est des gens yoo xam ne ñi ngi woon dans le système administratif, yore ay CDD, ñeneen ñi ay CDI, te nguur gi moo leen ko signal. Nguur googu tey jii moo wëlbati ko dàq leen, et ëpp nañu ay 1000, ay peut-être 2000, parce que rien qu'au port de Dakar on dit qu'ils sont au moins 700. Donc boo ci doolee 44 yi nga xam ne dàkkee nañ leen ministère du pétrole xawma ak lan, da boole ci ñi nga xam ne peut-être RTS ak feneen ak feneen ak feneen, mais finalement dafay sakkan, dafay sakkan au moment où le pouvoir d'achat du travailleur mi ngi gën a faible, parce que njëgu dund gi dafa yokk. Njëgu dund gi yokku na ba pare, salaire yi yokkuwut. Non seulement salaire yi yokkuwut, mais presque dans tous les secteurs ay jafe-jafe la. Ñu bëri dañu yéex a jot seeni salaire, wala ñu bëri toog nañu ay weeri weer yoo xam ne jotuñu sax seeni salaire faf. Syndicat yi nag nekkoon jot na ñu jóg, mais ba ci syndicat yi man tam damay wax ne ñoom tam am nañ ci part de responsabilité, parce que syndicat yi dañoo toog lu yàgg di seetaan ba secteur bu ne ay collectif di fa juddoo, ay syndicats yu ndaw di fa juddoo. Centrale yi booba anañu? Ñu bëri ci ñoom dañoo signé woon acte de nu ñu koy wax di pacte social, stabilité sociale ak nguur gi, maanaam ñun du ñu yëngal, mais bu ñu amee jàmbat taxaw leen ci. Ak tamit ay subvention yoo xam ne seen centrale yi dañ ko doon jotee ci nguur gi. Est-ce que subvention yooyu bi ñuy ñëwee daqaluñ ko? Mu waral tamit ñoom ñu jóg porter combat wu travailleurs yi. Centrale yi ñu ngi doog a xam ne am na ay liggéeykat yu nekk ci jafe-jafe, parce que secteur boo gis c'est des collectifs des licenciés, collectif des agents de nangam, collectif, parce que ñoom collectif yooyu gisuñu syndicat wala centrale bu mënoon a porter seeni ay revendications, ñoom ñu porter ko seen bopp. Ñaata yoon la ñu jël ay fii sunu biir édition journal ay collectif de nangam, collectif de nangam, ñoo xam ne ñu ngi ñaxtu, et leurs revendications ñoom ñoo ko doon porter seeni bopp, du ay syndicats yoo xam ne ñoo leen taxawu. Mais tey jii bu ñu defee front commun, donc l'État def ci war a jàngat, gouvernement bi décortiquer message bi, mën a taxaw ci solution boo xam ne dina mën a indi jubóo. Sinon ça risque d'être très difficile, parce que tant que situation bi mi ngi continuer avec ce front qui est né, bu moytuwul yëf yi du yomb ci gouvernement bi.
Très bien. Thierno Diop, Front syndical pour la défense du travailleur la ñu ko tuddee. La leen metti nag bokk na ci ni ko Simon Pierre Faye waxee, jàkkaarloo nguur goo xam ne xam nañu seen i jàmbate, faalew ñu leen. Loolee nag nee na situation bi fi mu toll nii, nguur gi waratu si maanu pataaral gi ci boppam la ñuy bañ. Ñu teewlu benn pàcc ci résolution bi nga xam ne ñoom dëxëñ nañu ko seen assemblée générale boobu. El Hadj Ibrahima Guèye, secrétaire général bu CSA, moom moo ñu koy jàngal. Ñu ànd seen Dame Ndiaye.
Nu yëg ni ci bërëb yu bëri ñu ngi dàq ay liggéeykat te teguñu ko fenn. Ñu natt li nga xamee ni mooy metit ak jafe-jafe yi nga xamee ni liggéeykat yi ñu ngi koy am ginnaaw bi nga xamee ni dañoo tëj seeni bërëbu liggéeykat. Ak organisation boo mënti bokk, dañu fas yéene dajaloo nekk benn say, nekk benn. Ñu fas yéene ni nañu Dinañu teg benn àlluwa boo xam ni mooy àlluwa ñaxtu, bind ci li nga xamee ni moom metti secteur yépp, jébbal ko ki nga xamee ni mooy nguur gi.
Ti moo di jàkkaarloo nguur goo xam ne xam na seeni jàmbat mais da leen faalewul.
Mu dem jënd carte Pastef du noppal. Dem ah, amul ministre bu la waxoon xaw ma balaa muy jël ni day xool ndax Pastef la bokk. Amul, amu fi.
Am na ko fi waxoon.
Wala.
Jënd carte Pastef, c'est pas trop tard. Parce que ñu bëri ñoom la ñu wooteel.
Waaw, bien sûr, waaw, non, yàgg naa la wax ne gars yi dañoo jënd jaar ci pax ñu bëri. Après bu subaa la ñuy comprendre. Xam nga kii Mame Mbaye Ndiaye. Man je crois que mooy question boobu doon posé rek keroog. Xam nga yow bu ñu la falee pour nga andi ay solution, mais malheureusement li ngay wane rek mooy ay lamentation. Am na sëriñ bu ko doon wax sax tey, def naa ci tribune. Jàmbat Yàlla sax bëggul jàmbat gu bëri, xam nga jàmbat jàmbat. Ah vraiment da ngay sant Yàlla quoi. Xam nga nga xool boo faloo da ngay toog nga xool situation bi. Lan moo fi nekk, l'existant, parce que ku nekk xam nga ne jamono métti na. Boo fàttali ko, gis nga réew mi depuis 2018 ba tey, xam nga Macky Sall dafa falu rek am benn embellie bu mu profité, mais depuis 2018 la front social bi commencé nekkaat en évolution, bu ñu waxantee dëgg. Après coronavirus bi ñëw gën a aggravé mbir yi ak Ukraine bi ñëw, mais ñoom loolu dañu ko doon politique, dañoo wax naan amut. Justement dañoo teg benn communication boo xam ne pour nax la quoi, xam ne nekk ñu nihiliste comme li ñuy reprocher nit ñaa, mais les gens ne sont pas nihilistes. Affaire bi dañ koy affronter. Nga xool boo fàttali ko rek, xam nga situation bi la lay andiwaat. Dañoo nekk ci genre koom-koom boo xam ne dafa nekk genre ajustement structurel. Mooy nag li mu amee nag ca atam, parce que homme d'état du homme de détail, da ngay inspiré wu ci précédent yu yi nga xam ne moom moo fi amoon. Bi mu ci Abdou Diouf tolloo, mu xaw ko jaaxal, mu ne ma dëgëral wala ma yolomal. Am na ñoo xam ne dañ lay jey ne la dëgëralal, mu ne dafay dëgër. Ci la dàqee policiers yi, commencé ñu tëj ay entreprises yu bëree bëri, mais après dafa xam ne du ko jik. Après ci la andi waxtaan. Pierre Simon mi ngi fàttali, yow tam yaa koy fàttali, xam naa Mambay, grève bu mag bu fi syndicat yi amoon 3 fan en 1993, quelques jours avant dévaluation franc CFA bi. Donc parce que boobu jamono dafa métti woon, parce que dañoo nekkoon ci ay ajustement structurel, mooy genre situation économique yi jànkoonte ak yenn saa yi nii, xam nga depuis 2018. Loolu nag bu amee da ngay toog, xam nga nga waxtaan, parce que Abdou Diouf après loolu andi solution. Mais xam nga nag comme bu fekkente ne yow da nga ñëw rek dafa ne yow napp nit ñi, tiital leen, xuuxal leen ba kenn ngalaab leen ba kenn du wax soxlaa, moom mooy solution bi. Mais vous allez vous tromper, da ngay mbëkk miir bi. Il faut que xool ñu def balle à terre, yaa may dégg, ñu waxtaan et puis wax di nga dëgg. Mambay, dëgg dafa baax. Booy wax da ngay wax dëgg rek wala nga wax saafaan ba te xam la mooy dëgg. Tey yow mënoo ñëw ngay dàq ay nit, ay pères de famille, en même temps ngay jël ñoo xam ne nii parce que say militants kese lañ ngeen di recruter. Barki démb rek xool, parce que moi je ne sais pas pourquoi presse bi sax di ko def tabou, duñ ko aborder. Barki démb am na ku ñu jël nommé ko xaw ma lan coordonnatrice cellule de communication fii. Man ci télé laay waxee, je défie ñu ko jël. Bu ngeen ma wooyee ñu toog, ngeen xam ne foofu du place am lu doy cellule de communication. Mais bu mu rendez compte, ñu leen doon wër di waxal ci plateau yi, di lay ci affaire Adji Sarr loo xam ne du dëgg, di ko wax ci affaire Adji Sarr, di leen layal, di layal Ousmane Sonko, di wax loo xam ne ni du dëgg. Ñoom lañuy jël tey di leen recruter. Dégg yaa ngi dégg, di def ay messages incendiaires, di attaquer, di def ay messages incendiaires en direction des autorités, même militaires, épargné wuñu leen jamono yooyu. Ñooñu la ñuy jël di leen dugal ci ay agence, di leen jox seen, parce que affaire bi gâteau la bu ñuy séddoo. Vous croyez que loolu c'est normal? Train de vie de l'État bi, mais dañ ko war a wàññi. Boobu tey ñu ngi koy wax. Ah, El Malick Ndiaye, recrutement yi muy def nii en toute irrationalité, fan la ko teg ci président Assemblée nationale? Dañ ko gis de toute l'histoire. Le cabinet du premier ministre Ousmane Sonko, ñi fay recruter en toute irrationalité, fan lañ ko teg? Le président Bassirou Diomaye Faye, et ils doivent renoncer au fonds politique, ñu redistribuer ko ñi nga xam ne ñooy Sénégal ñoo ko soxla. À ce moment là la ñu di mën a gëm. Mais ñi li ñuy def ci puukare, dama ne la nguuru Senghor ba tey, et je pèse bien mes mots, je défie kii kooku mosul am fii nii. Léegi nag bon, après, à bon entendeur salut. De toute façon, cela préfigure un réchauffement du front social. Ils n'ont qu'à prendre leurs responsabilités.